Mbokki dëkk yi, gan ñi nga xam ni ñoo teew ci jataay bi, ànd ak ñun ci lépp. Ñu tuddale mbooloo moo xam ne dañuy ñaw di ràbb ab diggante, di ñaw di ràbb ab diggante, di ñaw di ràbb ab diggante, doon pusa, di jëfandikoo pusa sa bañ a doon lañset. Lépp luñ jublu muy loo xam ne daa doon ab piis, saa yuñ jëlee siso ba jaarale ko fa, buñ ko defaraatee ñëpp mën see jariñu, mu taaru lool. Jumtukaay yooyu nag moom la ñuy doyee nit koo xam day defarub dëkk, mooy daa war a doon pusa, bañ a doon lañset, di ràbb, di ñaw, di boole ba nga xam ne saa yuñ ko tegee ku ne mën koo xool ci biir nit ñi nag. Waxin la, Yàlla dimbali leen nag ñu méccewoo lool nag ci biir li ñuy rafetoo. Sa mooy li nga xam ni doomu aadama junni daa nit sa nite faw mu mel noonu. Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa wax ci Tazawudu Shubaan ni diine dafa am ruux, am yaram, ami yére. Ruuxu diine mooy tawxiid, mooy gëm Yàlla. Yaram yi mooy lislaam, yére yi mooy lixsaan. Jëmm ji am ruux mooy diine ji am ji nga xam ni dafa am tawxiid, muy gëm, dafa am xam-xamu tawxiid, am gëm Yàlla, am na ruux. Saa yoo xamee ni am na ruux, am yaram, am yére ci boppam, mooy diine ju mat sëkk, mooy diine ju am imaan, lislaam, lixsaan. Ka annama diinu fi zal xaali ruuxun, ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillaahi zi jalaali, wa jismuhu islaamu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yazdaanu. Moom la sëñ bi wax. Jëmm joo xam ne daa am ruux sa amul yaram, amul yére, feeñ, ku ko seen ëmm nga koy tudde. Am na ruux sa biir, waaye kenn gisul yaram ba, kenn gisul yére yi. Mooy diine jo am tawxiid, nga bëgg ni am na tawxiid sa amul, am na imaan, gëm Yàlla, sa amul lislaam, amul lixsaan. Bu nit ki ganee jamono nag, ñu wëlbatiku ñu ni am na yaram, am na ruux ci boppam, duñ ko tuddee nit de, ab liir lañ koy tuddee. Amul yére, am na yaram, am na ruux, ñu laxas ko ci boppam, ab liir lañ koy tuddee. Su amee yaram, am yére yu rafet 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 te amul ruux, ab néew lañ koy tuddee. Am néew, am mën nga ko solal mbasin yi gën a riis, mu am yaram, am na yére. Mooy diine joo xam ne am na lislaam, nga man nga bëgg a wax ne am na lixsaan sa amul imaan, loolu mënta ne, amul. Diine ju amul imaan, amul gëm Yàlla, ba pare nga ne moom ab jullit la, ba pare nee na day rafetal, loolu amul. Mooy ab yéefar boo xam ne daa bëgg a dem sa jàkka ja julli fa, bu noppee mu naafi la werd fa, mënta ne, Yàlla du ko nangu. Diine joo xam ne daa am imaan, am lislaam, am lixsaan, mooy nit ko am ruux, am yaram, sol yére yu rafet, kooku mooy nit ku nite. Ba tey ki am yaram, am ruux ba noppi solu luy yére, ab dof lañ koy tuddee. Mooy nit ku nitadiku, mooy koo xam ne am na ruux, am na yaram, waaye yaramu neen la def ba pare ñëw ci pénc mi, kum jub nga daw. Mooy diine joo bëgg a wax ni Am na imaan, am lislaam, sa amul lixsaan. Cheikhul Xadim nag daa ñëw jël diine ji nga xam ni daa am imaan, lislaam, lixsaan, mooy nit ku nite la bëgg. Nit ku nite nag mooy jëmm joo xam ni gëm na juumoo sa defoo sa bàkkaar ba dellu si waat, nangoo wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wa kullu man ra'aytumuhu ra'aytum faahu yuxriju fala tuaadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Yàlla nañu nit suñ borom def ñu bokk ci nit ñi nite, mooy ñu am diine imaan, lislaam, lixsaan. Fiq ñeenti ngir la am, te mooy fiq mazhabu imam Malik, ngirum imam Malik ak ngirum imam Shafii ak ngirum Abi Hanifa ak ngirum Ahmadul Hanbali. Tasawuf nag ay ngir yu bare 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 la am, ay junni junni nit Yàlla, kenn ku si ne am na foo jaare tasawuf. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy ñëw ci Masaalik mu daal ne jëmmi tasawuf baat bi nag firee nañ ko lu ma junni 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 baat yoo xam ne day tekki tasawuf, kenn ku ne nii la tasawuf di firi. Moom nag moom bi mu jël mooy bi nga xam ne day jaamu Yàlla, wëlbatiku nag gëm Yàlla, di jaamu Yàlla, di rafetal. Mu jël nag benn élément boo xam ni nit Yàlla bu mës a ñëw réer na la, moom Sëñ Tuubaa Cheikhul Xadim. Boobu mooy ban? Mooy xidma. Xidma boobu léeg-léeg ñu ni Sëriñ Tuubaa nee na ab taalibe day wëlbatiku fas yéenee am xam-xam ak jaamu Yàlla, liggéey, wala boog jaamu Yàlla ak liggéey. Déedéet, moo di al ilmu wal amalu jawharaani li xayri yi daarayni yajlubaani. Xam-xam ak jëfe xam-xam, ñaar yooyu ci boppam ñooy ñaari wurus jamaa yi nga xam ni ñoom ci boppam ñaari yiwi adduna alaaxira moom lañ lay xëccal. Sa kët bi ci gën a tedd mooy xam-xam. Waaye nag léeg-léeg dañuy jaawale daan ni al ilmu wal amalu mooy xam-xam ak liggéey. Déedéet, al ilmu mooy xam-xam, amalu mooy jëfe li nga xam, xidmatu mooy liggéey, liggéey sëriñ bi. Xidmatu lu muy tekki, amal lu muy tekki. Al amal mooy jëf joo xam ne boo ko jëfee, donte jaamu Yàlla nga ci jublu, da ngay ñaq, boo noppee nga am ci loo xam ne da nga koy jariñoo. Waaye nag yéenewu mën nga cee am ak jaamu Yàlla boo ko ci yéenee. Xidmatu nag mooy loo xam ne da ngay ñaq, wëlbatiku di wëlbatiku jëf ko, jariñu si keneen, jariñu si, nga jublu si jaamu Yàlla, suñu borom fay la. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee mu jël xidmatu moom jëfandikoo ko. Waaw, Yàlla dogal ay kéemaan yu baree bari am si xidmatu. Xidmatu nag ay façon la, mën naa doon jaamu Yàlla goo xam ne da nga koy jaamu Yàlla sa digganteeg sa boroom ba pare jublu si xidmatu. Kem jàng alquran nga jublu si xidmatu. Sëñ Tuubaa tudd na ko si ay téeréem. Moo war a mu ne xidmatuhu anil uyuba adhabat wata fala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa afrita. Bul ëppal, bul sàggan, bul sàggan ba doo jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla bul si boole lu si bokkul ba nga ëppal. Bal istaqim, na nga am al istiqaamati fi sunnatin, sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa aqsita, sa nga maandu nag ci ñeneen ñi. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim liggéey boobu yépp wàll yu bu mas a ñëw jéem ngaa wut ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ngërëmam. Waaye moom bi mu ñëwee dafa ne dan sallallahu alayhi wa sallam ni raama rasulillahi min ilahi kaw ni qadimuhu wa abdallahi. Sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku si sun borom tabaraka wa taala ma doon qadimam, waaye jubluwuma rek tudd ko si tur wi rek, bind ko rek samay téere naan man maay xaadimu rasul. Ala alladi talaba kawni al xadim lahu salaama dil bariyati al xadim. Yàlla na nga julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam moo sàkku si sun borom ma doon xadimam. Loola waral lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu. Loola waral bi ma ñëwee ma yéene fas yéene liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu laa yéene moom min tànn. Kon Li mu doone mujaddid sa mooy al jawr al fardul jaami, mooy ki yeesal diine. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diine judul diine lislaam, man duma ko gërëmloo, man Sëñ Tuubaa, waaye nag moom laa fas yéenee yeesal. Kon diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu, diine lislaam la Sëñ Tuubaa doon yeesal si. Kon tool bi lislaam la. Bi mu ñëwee nag, fekk na am na am ñax, mu wëlbati ko bay ñax mi ba mu set wecc. Loolu mooy yeesalaat tool bi. Ba pare nag ràbb ko, def ko kër gu naat, def koy hôtel, ba mën a noppi nag def ko ay building, kenn ku ne mën see jariñu, dugal ci ay xéewal yu ñuy xéewloo, wala lu ko war a seral, wala loo xam ne misaal mooy xéewal gu ñuy jariñoo si di ko xéewloo si lu lépp lu nit di jariñoo. Kon bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam sàkk na si moom loolu, fekk na mu mat ko sëkk. Nee na nag bi ma xamee ne war naa koo doon it, dañ ko doon jaay, ma dem jënd ko. Jënd ga nag moo waral sax ma bokk si waa Badar. Na bu dul woon loolu du ma sa bokk, ndax ku bokkul woon sa ña waroon fas ya ci jëy sun ya, bokkatoo ci Badar ku mu mën di doon ci àdduna. Ba mu des ki nga koo xam ne boo ñëwee danga naan bëgg naa saa bokk, ñu tegal la ne la 200 nattu ak 85 di ayatul Baqara dana la ko teg, yoo xam ne benn bu si ne yóbbu na bakkan. Nga ne waaw, nangu naa ko. Boo demee ba nangu ko nag, ba yenu ko ba juróom ba 200 yi muy 285 yëpp mat, te yow sa bakkan desu si, Yàlla dogal tam ci boppam kenn weddi woo, weddi wu la, dindi woo sa gëm Yàlla rekki wun ko, defoo lu may Yàlla, ñu boole la ci Badar. Ku mas a ñëw ku ne nag, bi nga waxaalee ban la ko joxee, dellu nga gannaaw. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee mu yenu ko nag, ñu teg ko natt yooyee nag, natt ya dem ba jeex takk, mu bokk ca waa Badar. Loolu moo andi sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna qaadiman li qawmi wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Nee na sabab bi sabab nasaraan yi yóbbu ma, bëggoon maa sànk ji ba kenn du ma déggati, ndax sànk nañ ñu bari li jiitu Sëñ Tuubaa. Waaye ban ko li tax ñu bëgg maa sànk ji mooy sabab bi mooy suñ Borom tabaraka wa taala dafa nar ma bokk sa waa Badar, mooy maam daraja yi waa Badar, ña nga xam ni fas yan doon war rek wàlli yu kaamil ji nga xam ni lum jaamu Yàlla giirug dundam, jëfi wàllu yu kaamil, seen puuritu fas ma si boppam sax buñ ko peesee ak jëfi wàllu yu kaamil mu wat ko. Mu daal di sóobu loolu nag, daal di jël nag alxayru sa mooy ak mbaax. Nee na in wi wa qul wafal wa laazim alxayra tafus. Nee na yéenal yiw, di wax yiw, di jëf yiw, taqoog yiw, da nga texe incha Allah. Sëñ Tuubaa nee na lu dul xayriya soxlawuma ko. Xayriya mooy nee na képp kun may tudd di ma tudd, nee na bokkuma ak yow dara. Mu jaaxal nit ñi, mu daal ne lu dul alxayriya mooy lam bokk lam baax le. Daal di ràng ko ni ko yow sa wàlli bopp yaay kii xettali waa jamono si li mujjug jamono. Loolu mooy waan akuna shafi'an li qawmi waan akuna xaadiman fi daw mi nag mooy garaat bi nga xam ni kenn mësu koo am, moom muy am ko, te mooy xaadimu rasul. Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu wa man yansahum fal madhu madhun muqattaw. Ci la door a tàmbali nag Abubakrin Siddiq zu siddiqi wal wafa ban mat. Mu ne nag kon su fekkee ne loolu am na, te man lii lan ma santoon, man liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gàddu garaat boobu, képp koo xam ne aju na si man, maa ngi lay digal yow sa wàlli bopp na nga sax si def ndigal li sa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na xeet wi gën ci siècle bi gën mooy siècle bi sës si man, ba sa topp topp sa, ba sa topp topp sa, ba si bu mujj. Mu ne nag kon texe ñeel na ku ma gis sa gëm ma, texe ñeel na ña ma gisul sa gëm ma. Tuuba liman ra'aani wa amana bi, wa tuuba liman amana bi walam yarani, wala liman lam yarani wa amana bi. Texe ñeel na ñi ma gis ba pare gëm ma, lu mel ne que Abubakar Sadiq ak saxaaba ya. Waaye texe ñeel na ñi nga xam ne gisuñu ma ba noppi gëm ma, damay gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag xam naa ñu tënk ko foofu rek. Liñ yéene woon xaajagul sax wala Ndax danoo bëggoon bernde yi nga xam ni mooy bernde yi Sëñ Tuubaa li koy yonente bi berndeel ñu jaar si, waaye waxtu moo ñu ko mayul ne bon incha Allah danañ jaar si yooyu yëpp. Ñu ngi jégalu ñëpp. Bi si topp nag mooy di jottali sunu cant. Loolu moom maa koy àggale, bokkut ak waxtaan wi. Mooy mbooloo mi ñu tuddee ñi xam ne ñooy téyeeri jëleerlu, ñu ànd ak ñun ngir bisu bii ñu koy màggalal sëriñ bi, di ko sant sëriñ bi. Ñu tubbee ko nag daayira Cheikhul Khadim. Man maa ngi wax ci seen tur, ci turu Modou Sill, Modou Soda Lo mi nga xam ne moo ko jiite, wala ci turu sëñ Abdou Karim Lo ak Modou Soda Lo ak Baye Modou mi nga xam ne mooy secrétaire général bi, ak mbooloo mi ànd ñëpp, góor ak jigéen. Bu dee ci jigéen ñi, ki si ko jiite di soxna Mbène Diop, ànd ko soxna Astou Lo ak soxna Abi Wade ak soxna Diop, ñoom ñeenti mag ñoo ñu ko jiite, ànd ko gone yi uuf leen ci secrétaire général di Binta moom Baye Jibi, ànd kook Ayda ak ñi ko àndal ñëpp. Ñi ngi jottali sunu cant di ko teg ci loxol Modou Cissé, ànd kook sëñ Bachirou ak sëñ Fallou ak Xaadim ak ñi ko bokkal ñëpp, ni suñ xol sedd na guy bi ngeen ñu ko joxee cër bi. Ànd ñu ngi ko fas yéene ànd ak yéen. Lépp luñ ci def nag xeeb nañ ko ci xalaat ak yéene ak jëf ak doxin ak toogin ak defin ak waxin. Lépp luñ ci def rek xeeb nañ ko. Yàlla na sëñ Touba aar leen, sàmm leen. Li ngeen ci di wut, yàlla na sëñ Touba defal leen ko, yéen a ko xam te mooy barke bi. Yàlla na leen ko defal, yàlla na leen defal barkeb xasida yi ak barkeb misaal yoon wi ak barkeb cheikh yi ak barkeb waa kër sëñ Touba. Yàlla na sëñ Touba jël lépp mu wëlbati ko xëpp ñu ko ñun ñëpp. Suñ xol sedd na guy, bég na lool. Mboolem ko ci jàpp ci liggéey bi, ñu ngi lay jottali cant ni ñun nga ko defal, ñun ñoo waroon a def lépp. Gan ñi nga xam ne ñoo teew, ñi doon jàng xasida yi, ak gan ñi nga xam ne ñoo war a jàngaat xasida, ak gan ñi nga xam ne ñoo ànd ak yéen ci wàllu xidma bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ñun ngeen ko defal. Bu ko defee ñu jégglu li des ci minute yi, ñu jàng xatmu bi, bu fekkee may nañ ko wala xaj na fi. Kaamil yi tamit ñu tëj ko tey. Bismillah, a'uudu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahadun, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahadun, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahadun, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uudu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri naffasaati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uudu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharri waswaasil xannaas alladhi yuwaswisu fi sudurin naas, minal jinnati wan naas. Bismillahi rahmaani rahim. Sadaqallahu mawlana azim wa balagha rasulun nabil mustafa al karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma arhamna bil qur'anil karim wanfa'na bil ayati wa dhikril hakim waj'al lana hujjatan yawma ddin. Allahumma anfa'na bima sarrafta fihi min al ayati wa dhakkirna bima darabta fihi min al masallat wa kaffir tilawati anna sayyi'at innaka mujibud da'awat. Allahumma rabbana taqabbal minna khatma al-qur'an wa tajawaz anna ma kana fi tilawatihi min sahwin aw nisyanin aw tahrifin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsan aw ta'wilin ala ghayri ma anzaltahu aw ta'jilin 'inda tilawatihi aw kasrin aw sur'atin aw zayqi lisan aw wuqufin bighayri waqfin aw idghamin ghayri mudghamin izharin ghayri bayanin faktubhu minna ala tamam wal kamal wal muhazz min kulli alhan. Waghfir lana ya rabbana ya sayyidina la tu'akhidhna wa tughna fadla man qara'u ma den haqqahu ma al a'da'i wal qalbi wal lisan. Wa hab lana bihi khayra والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم غفلة وكسل، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا من خيرك يا الديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة، مصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة، وأعطنا به من الضيق والأهواء وكد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بسعادة آجالنا وحقق بزيادة آمالنا وأقرب بعافية قلوبنا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصبر سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا وتقلب ظهرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين. آمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما قرأناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة إلى روح شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخنا شيخ أحمد القديم ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار وهو الرزاق الفتاح العليم الخالق الباسط القابض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير حفيظ مقيت حسيب جليل كريم رقيب مجيب واسع حكيم ودود مجيب الشهيد حق الوكيل قيوم ولي حميد محسن مبدي محيي مميت حي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن والمتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذي الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي بديع الباقي وارث الرشيد الصبور. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا واغفر لنا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا والمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. ربي بما يشاء أذان قد فجاء بجاه عبد من لله قد لجا. حمد ربي كريم لا شريك له وصدني ومن نورا سادع عملا محمد صلوات الله في أبدا على به حزبه كل بكلا أدعو إلى الذي عمن مواهب لجملة الخلق ما يختار من برأ ناجت جل أعوان وكرما تكرم هذا وكل من غن برأ رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرأ قرأ أمة المصطفى عن كل مصر وترحم خلق يا من جد بدا يا مالك الملك يا من جل عن قول ارحم جميع الورى يا هادي ردا ومحوت ما خنهاهم قلب من در بجاه أفضل من لا قلجا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا واغفر لكل ذي تعلق بها وحقا سعادتي يا ربي يا والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن ختام ربنا وصل على النبي وسلم واقض بحاجة كل مسلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Ughliqa. Barke Cheikh Massamba, barke Cheikh Massamba, barke Cheikh Massamba. Fas yéene liggéeyal Maam Borom Touba, fas yéene liggéeyal Maam Borom Touba, barke Serigne Touba. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi في زرزارة حمدي وشكري لمن كل بسارة لو رضا تفند زرزارة لو سنا يريد وني بلا ثقة مزخات لي من غني دايما دايما أنزار لله كل لنا أدار مكرمة من حر حلنا وفي جم من سارا إن الذين إلى زرزار قد قصدا. زيارتي فارغ دارنا وزارا إن الذين إلى سرزار قد غزنا زيارتي فارغ دارنا وزارا.
Nee na.
زيارتي فارغ دارنا وزارا إن الذين إلى سرزار قد غزنا زيارتي فارغ دارنا وزارا. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم.